Déroulé nañ fa benn plaidoyer boo xamante ne kaaw Caaroy kese la woon. Ma ciy nuyu Karfa Diallo ak association ya fa nekk, sama xarit Abdou Sonko, ak dafa bëri des dizaines d'associations yoo xam ne ak ay tubaab yoo xam ne mbirum kaaw Caaroy, massacre bi da leen intéressé.
Te sincère nañ ci.
Non, sincère nañ ci en toute honnêteté, parce que tak c'est pas les Français de 2024 ñoom ñoo massacré leen ci tirailleurs yi. C'est la France de 1944 par la complicité du général de Gaulle ak ñi fi nekkoon. Foofu tamit ma ci remercier kii nga xamante ne moo di madame l'ambassadrice. Bi nga xam ne tey, voilà, Christine Fages. Ci mu jigéen ju baax joo xam ne mooy ambassadrice France ci Dakar. Ku nangu déglu nit la, ku ànd ak ñun tamit ci li métit bi la.
Léegi xibaar yi ñu jot ni Macron finalement du ca teew, looy dëggal la, bien que wax nañu sax am na délégation War a teew.
Man dama koy dëggal. Waaw, dama koy dëggal ne
Ak lan moo waral pour yow du ca teew finalement?
Bon, moom nee na ay activité am ak ay bisu politique am moom moo xam, parce que creusé wu ma pour xam agenda am ak li tax ñëwul en réalité. Mais daal xam naa ne ñëwul, du ñëw, dana fi amit ñu ko représenté bu baax. Min ñun du ñëwam mooy tax fête bi wàññeeku wala mu am lu mu def si ñun. Non, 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 du présence am mooy am, parce que moom nit la rek boo xam ne day ñëw dafa benn discours. Déjà Sonko tontu woon na ko ne du yéen a ñuy wax suñu histoire bi, nan lañ ko war a organiser ak nu ñuy wax chiffres yi. Ñoom ñoo jékki-jékki déclarer ne six personnes dinañ leen déclarer mort pour la France. Ñu nag Armel Mabo ñu ne mort par la France.
Par kay, par ak pour du benn, dëgg la.
Par la France ak pour la France du benn quoi.
Mais lan nga yaakaar moo tax ñu maquillé chiffres yi?
Non, chiffres yi dafa gàccewu, dafa ruslu. Nit reyal la, xeexal la ci loo xam ne yoonam nekku ci, ba am ndam, nga xëy suba dàq ko ndax nit ku ñuul la, warta dugg Paris. Ñu ne déetawaay, nga gis leen ni ñii ay sujets yi dangereux te da nga soxlawaat seen dëkk. Nga xam ne ñii bu ñu leen tasee danañ nekk ay nit yoo xam ne danañ tas ci sous-région bi, si xamoo la ñu tas, te kenn ku ci nekk mentalité bi mu am danañ kii. Lii moo fi indi tey Aline Sitoé Diatta biñ leen di déporté. Moom jigéen la, mais dafa taxaw jéngu ne waa Casamance, waa aussi am leen fulla ak fayda. Lu tax ñu ngeen di nangu ñu leen di rëkk di leen yóbbu ci guerre bi? Ñu xam ne femme bi dafa dangereuse, nañ ko jël déporté ko, yóbbu ko Tombouctou. Ba foofu la faatoo. Xeex fi Jóori Joor Ndee la, xeex fi la Joor Joor, ki bépp ku fa mës a résister France tey dirigeant
Ndeke seeni maama dàq daw foofu te waxuñu ko.
Loolu nag ba ñu demee ba ñax ba nit ñi demee.
Waaw, dañ ko war xale dañ ko war a jàngal ñu koy xam.
Non, Non, dañ leen a ragaloon, mais tirailleurs yi ba ñu demee ba découvrir en réalité qui est la France, qui est le mythe de l'homme blanc, dañ si ñoon bopp. Ñooñu dañoo xam ne dañoo ragal, te ñoom décision bi ñu ñëwoon mooy bi ñu ñëwee Afrique moom day moom boppam ci nii wala ci naan. Bi ñu xamee mentalité tirailleurs yooyu, ñu ne léegi ñii ay rebelle lañu.
Nañ leen éliminer, waaw.
Nañ leen éliminer. Nañ leen faagaagal, parce que ñii bu guerre bi passé dinañ leen soxla.
Balaa rumeur bi di propagé.
Muy lu ñaaw, te pa guerre ba jeexee dañ leen jëlaat, yóbbuwaat leen Indochine, yóbbuwaat leen Algérie. Te it ba ñuy dem, du woon ñoom rek ñoo demoon, pays lusophone yi. Gambie, kii di Ghana ak Nigéria yóbbu nañu, mais ñoom Birmanie lañ demoon. Mais bi ñu ñibbisee, maamu Mohamed Badji ci la bokkoon ci Gambien yi, mais dañ leen yóbbu Brikama, tabaxal leen ay kër, jox leen ay fleurs, décorer leen, defal leen fête bu rëy.
Ñun ñu jëlee ci ñu faat ñu.
Ñun ñu jëlee ci ñu faat.
Lan mooy doléance yu mag yi finalement, waaw, ci li ngeen di xaar au delà? Parce que am ñuy wax ni France dafa war a reconnaître ni massacre bi moom la ci ñi nga xam ñooy tirailleurs yëpp. Foofu la yem wala am na leneen luñ cay xaar?
Non, fi mu ne nii li ñuy xaar mooy mu nekk réparation par des actes.
Mooy?
Mu nekk réparation boo xam ne ñoom lu ñuy taxaw wax la, reconnaître ne ñoom ñoo massacre, et puis ñu jox ñu des chiffres exacts. Nombre exact bi ñu rey nañ ñu jox, parce que ñun jàpp nañ ne 1600 à 1750 moom dem nañu. Te bi ñu ñibbisee ba léegi, à part cinq personnes wala huit personnes, identifié wuñ ci lu mat 10 personnes. C'est pas normal. Armée du déployé woo noonu. Nañ ñu wax chiffre exact bi ñëw, bi ñu ñëwee ñu rey leen ba pare, ñan ak ñan lañ. Te xam nga buy problème bi mooy ñu bëri ñëw nañ ne ñu rey leen Caaro, te seeni mbokk defe nañ ña nga dee France.
Te fekk yegg si.
Te fekk Caaroy lañ
Fekk nañ Caaro yi gi lañ tëdd. Léegi néew yooyu tëdd fi depuis 1940, kenn du leen, parce que régime bi fi nekkoon ak ñi fi nekkoon, c'était des gens yoo xam ne ay complices lañu.
Waaw, tonton Guèye, régime bi fi nekkoon ñoom, li nga fi jot a wax nii yow.
Waaw.
Ci information ci ak ay chiffres ak li jot a xew.
Waaw.
Yow ci sa xalaat, yaakaar nga ne loolu xamoon nañu ko?
Xamoon nañ ko.
Lu tax ñu noppi waale ko?
Fii ku fi mosoon a wax mbiram tirailleur ñu recadré la, ba ci man mi.
Maanaam?
Ne dossier bi sensible la.
Expliqué ñu ko.
C'est secret défense.
Lan?
Alors faut pas y toucher, ça peut créer des ruptures entre diplomatie Mais des dirigeants.
Kan moo lay contacter wax la loolu exactement?
Ban dirigeant Kañ bari na.
yoo xamante ni ñu ngi fi. Non, dirigeants yi bëri nañu, man mii jot naa ci ay yu nekk.
Fukk ak ñaar 12 at ca palais ba de.
Non, yàgg naa fa.
Def naa 12 at. Mais ku ne xam nga ne xel loo mën a gàtt gàtt xel xam nga ne Macky Sall sa waay politique France da doon defal. Dañu waxante dëgg rek.
Bañu bañ a wax ci tirailleurs yi sénégalais xam.
Mais Macky Sall benn yoon la mës a taxaw ci cimetière ya, mooy bi fi François Hollande ñëwee. La ca des na ministre am lay yónnu, ñu sànni fa ñetti xobi fleur, mbiib fa benn clairon. Man maa doon animé spectacle yi ci 5 dernières années yi ak ñoom Matador ak groupe festival Thiaroye 44 ñooy dem di ko feete, kenn xamu leen woon.
Mais mës ngeen cee waxtaan yéen ñaar toog seen bi comme amoon nga peut-être occasion.
Mais man ku ma xam xam ne tirailleur, même bu may nekk dans l'armée, ko xam Guèye Para xam ne dafa bëgg tirailleur, parce que man dama daan solu tirailleur jamonoy Abdou Diouf. Mbay Gànna Kebe bind litre jox ma texte, ma lire ko di ko jàng, journée des tirailleurs sénégalais, maanaam journée ba journée des tirailleurs, l'armée à travers les âges. Mais buñ ca paree yam nañ ca, dañuy tudde tourner page bi. Mais comme nit ñi def nii Sonko, demal cimetière Thiaroye ya nga xool tey nañ ko def.
Dañ ko
La ilaha illallah, dafa mel ne dañoo changé dëkk ba.
Mais justement célébration.
Demal camp Thiaroye.
Justement célébration, c'est célébration ren bi, lan mooy doon particulier, lan moo koy wutale ak célébration yi daan am?
Parce que ñii ko organisé benn, c'est des gens yoo xam seen peuple moo leen fal. Ña leen falit amul benn influence kenn. Peuple bi leen génnee kaso, peuple bi leen yëkkati yóbbu leen fal leen. Te Ousmane Sonko, ku ne jàgg nga dégg ba muy nekk Assemblée nationale di jeqal bi dossier camp Thiaroye bi. Donc lu dagg fanaanoo la. Sonko moom ba ma foloo laa ne Thiaroye dana régler, dana leer. Am na ay tubaab yu ñu jàppale ci combat bi. Man ba ma demee, ñoom Karfa Diallo, mouvement asu, ñoom ñëpp ñëw nañu.
Ndax dëggu na ci ñoom?
Non, ñooñu dañu dëggu ci affaire bi. Man dama toog ay maire tubaab gis ma ba ma solee samay déguisement tirailleur, dañoo toog di jooy. Ñu ne ma li ñuy fàttali mooy sunu papa. Man ay famille ne ñoom ñëpp di waat ne tirailleurs yi ñoo leen sauvé, seeni maam tirailleurs ñoo leen boot, génne leen ci débris yi. Ñu nekkoon fa dans des conditions yi atroces. Seen lekk tirailleur bokkuloon na lekk originaire. Ceeb jën bi, ceeb bi lañ leen daan baxal ak yàpp bi di leen ko jox. Seen cuisine bokkuloon na cuisine gars yi.
Ak dessert.
Dessert yi tirailleur guro la daan am, tubaab mooy am banane ak pomme ak orange.
Moo tax loo ci gis.
Ku mës naa taxaw dégg Macky Sall ne tirailleurs yi ñoom la ñu gënoon a traité que keneen, du dëgg.
Moom laa Fàttali dessert.
Loolu amul.
Moom laa doon fàttali, waaw.
Dessert yi Tirailleurs yi mosuñu daan am dessert. Guro xam nga ñan ñoo ko daan am? Originaires yi. Te ñoom dañuy diviser, mooy paa yi juddoo woon Tëngéej ak paa yi juddoo woon Gorée ak Saint-Louis.
Quatre communes.
Ñooñu bu ñu duggaan armée.
Loolu politique de défense la.
Waaw, dañ leen diviser woon. Mais Cap-Vert bii ñu nekk ni Dakar xaw tuuti mu nekkoon capitale d'outre-mer, dafa naroon nekk France d'outre-mer, nekk parti boo xam ne beneen dëkk lay doon boo xam ne lébu yi dañ koy jël, France nationalisé ko.
Waaye
Demoon nañu ba proposer leen loolu.
Yaakaar naa Mamadou Dia moo dóor ca taabal.
Jaamoo ci dóor taalib ak yenn magu lébu yoo xam ne ñoo fi nekk ne kenn duñu xaaj.
Barke Yàlla.
Mais heure bi Dakar dafa naroon nekk comme Martinique wala Guadeloupe.
Léegi li la mami di laaj sànq dafa fondamental, mooy déroulé bi. Wax nga sànq ni ku dem camp ba ñi ko xamoon démb ak barki démb, soo xoolee soppi na xar kanam ngir waajal bés bi. Ndax loolu rek la wala dañu waajal aussi ay projection de film?
Si.
Wala waaw.
Loolu benn Bis affaire bi dana am 4 fan presque.
déroulé.
Premier jour bi danañ def ay gerbe de fleurs ci cimetière yi. Danañ ñëw def cérémonie bu mag bi ci biir camp Thiaroye. Boo fa duggee tey, ñi nga camp ba da ngay defe ne beneen dëkk la bu ñu soppi. Lépp liggéey nañ ko fa, lépp pare na. Am na ay xale yoo xam ne tey si CM ba lañu danañ taxaw lire fa discours. Man mii am naa troupe boo xamee ne les tirailleurs Sénégal dina évoluer deuxième jour bi nga xam ne famille yi dañuy daje foofu. 17 états yi. Famille yëpp dagg nañ ay billets d'avion, ñi ngi ñëw. Ma ci nuyu Koundoul, le conseil culturel du premier ministre, mu liggéey ci liggéey bi rek, parce que invitation yi ma ko jox yëpp, woo na leen, invité na leen, surtout tirailleurs yi nekk ba Gabon. Ñoom ñëpp jox nañ leen ay billets, ñi ngi ñëw, ak waa Cameroun, waa Congo ñi ngi ñëw, ku mel ne Isia Zuma ak ki nga xamante ne mooy waa Guinée Conakry. Ñoom dagg nañ seen paas, am nañ sax ñu jot a ñëw Dakar, daggal seen bopp paas pour ñëw jox cër bi, parce que kenn mosu leen dugal ci loolu. Li ñuy laaj tamit mooy tirailleurs yi nga xamante ne dem nañu Algérie, Indochine. Ñi ngi dund, màggat nañu. Man wax naa ko madame l'ambassadrice, parce que jox naa benn mémorandum bu quatre pages président de la République Macron, Élysée. Déposé naa ko fii tamit ba jox ko main à main Christelle Fages bi nga xam ne moo fi toogal France di ambassadrice bu ku baax, te xam naa ne la mu ko yóbbu ñëpp ci Macron dana ko dem. Donc ñun ren man Sonko dañuy joxaat cër, ndax turu Sonko ba ma ko fa.